Wa xaalati safinatul mumtale xaylatan maal mabiti bil fiha wa jaahu fi fulkil masoni murido ay fatan mamhooni wa wada al murida summa rajaa ila al jazirati bi qalbin wajaa. Jooju Cheikh Lamine Diop Dagana nee na Cheikh Ibrahima Fall la ci sëñ Tuubaa jublu ci bayit woowu. Ba muy tàqali ko Cheikh Ibrahima Fall moom Sëriñ Tuubaa daf ko ne ijtahidoo fi taa falam ara falam azhab illa li xidmatin xumtu biha. Ne ko bu ngeen demee farlu leen ci jaamu Yàlla, ndax daru ma dara taxumaa jóg lu dul liggéey boo xam ne defarug liggéey bi mi ngi ci tukki bi may tukki. Loolu dong la, waaye wasa arji'u ilaykum insha Allah, bu soobee Yàlla maa ngi dellu siwaat ci yéen. Loolu mi ngi ci Minanu Baaxil Xadiim. Sëriñ bi nee na ci biir gaal gi, biir bato bi, ci la ko jenn jëmm fekk di ko laabiire, naan ko gouverneur bi signé woon ñu exilé la, changé nañ ko, keneen ku bees ñëw na. Boo bindoon lettre léegi demandé ñu attewaat la, danañ arrêté sa mbir, attewaat la, te kii di soog a ñëw jaxasoo gut ak nit ñu ñuul ñi ba xam seen kañaan gi, kon danañ la attewaat, te su boobaa xalaat naa danañ la bàyyi nga toog sa kër, doo dem ci tukki bi. Sëñ Tuubaa nee na waa ji di ma man ma ne, di ma man ma ne ba ma jël sama xalima tàmbalee bind. Waaye nee na bi ma tàmbalee bind rek la kàddu asamaan di jib. Nee na kàddu gu mel ni dënu, jaww jëpp di riir. Atarfa'u haajataka ila maxluqin mislika duuni ne fa mettu xawfan wa xayaan. Nee na kàddu gi naan ma aha, léegi da ngay yëkkati sa yitte di ko jëme ci mbindeef na yow. Sëñ Tuubaa nee na bu gàcce doon rey nit keroog gàcce rey. Kàddu asamaan gi wax ak moom. Nee na waa ji ne ma bindal, bindal. Ma ne ko laa sabila ila zalika, bàyyi ma, du ma bind mukk. Ah, waa ji déggul kàddu, moom Sëñ Tuubaa moom mooy dégg kàddu. Mbirum suñ borom lu doy waar la. Mbaa xam ne yaag nit mën ngeen a sosaloo nii, seeni mbagg tegaloo. Kii dund fi 100 at ba bee jaaw, yow nga dund fi benn minute. Xanaa xisa yooyu ma la nettaloon ci mbirum Uzayru rek mën nga cee sukkandiku. Cheikh Abdou Wahab Sha'rani wax na ci Lataafil Minan ni nee na dafa ñëw fekk kilifa gu ñu wax Cheikh Umarul Imam kàbbar di julli, jàng Fatiha bay jàng yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illaa qalilan. Fekk man nee na waxtu woowu fekk na du waxtu wu ma mën a war a mën a julliwaat, naan kon lu mel ne waxtu timis ngala moom mu doonoon imam. Léegi ma dal di toog ci seen ginnaaw ne xaaral ma barkeelu ci alxuraan balaa ñuy sëlma. Tàmbali na jàng Fatiha, tàmbali sóoratul Baqara, tari na fi kaamil ba ba kaamil bi àgg, mu déglu Cheikh Omarul Imam ba tey jeexalul sóoratul Muzammil. Am na mbir yoo xam ne sëñ bi xajul cim xel. Yàlla mën na laa bàyyi nga nekk fii ci mulk, kenn mu wëlbateeku dugal ko ci jaww yu malakoot mu fay dund te ngeen dendandoo si seen yaram. Xanaa gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis moo jullee ba sëlma tem na ci biir julli gi, teg naa sama tànk buntu àjjana ba bëgg a dagg ci meññetum àjjana, bu ma ci daggoon benn doom dana mandi mbaar mboolem waa Madina Munawwara, te ñim jiite ñoom gisuñu tool, gisuñu ab jardin. Suñ borom mën na laa wan ba wan la mbir fu mu nekkul. Loolu ku jàng tasawuf xam nga ko. Waaye Cheikh Lamine Diop Dagana nee na na Yàlla di waxee ay jaamam ñi nga xam ne ñoo àgg ci maqaamam tamkiin, nee na amutu melo de, kenn mënu koo xam lu dul ku ko Yàlla xamal nga mos ko rek ba xam wextan ya ak bànneex ba. Waaye koo xam ne yaa ngi bokk ci amatu naas, bul diingat, bul lijjanti, gëmal rek ba Yàlla di la xamal secret. Xoola yonent Yàlla Moussa, jàngal téere bu tudd Al-Fawz wan Najaat. Yonent Yàlla Moussa suñ borom daf ko ne woon Moussa, mu wuyu ko, mu ne ko xam nga lu waral ba ma waxee nga di ma dégg ak nga mën a wax ak nga mën a wax ak man saw làmmiñ? Mu ne ko lu mu yow buur bi tabaaraka wa taala te mu ne ko dama laa may 10,000 dégg moo waral nga mën a dégg sama kàddu, dama laa may doole 10,000 làmmiñ moo waral nga mën a wax ak man. Biñ ko dee Moussa kàddu Yàlla nu mel, mu ne dafa mel ni foudre, ay dënnu yuy wàcc di tàll tàll ci sa kaw. Nee na tiitaangele ak raglu jub raglu, waaye moom bànneex bi doo xam lu ci ëpp, lu ci ëpp doole moroom ji. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba kàddu gi wax ak moom asamaan si mel ne luy xar, waa ji dend ak moom yëgul, yëgu ci dara, déggu ci dara, ndax du wàllam. Wa talabal amir wa talaba lisil amiru arsala maal xadimi naasiyan an yursila barawatan ila amirin xadima min ardim wa maala suma nadima suma maal xadimu maa xat kataba suma loo xuuti ba sàmba biktuba.
Mu ne wa katabal xasidatal maqbula li zikri man yuri bihi sabila. Nee na bi ma nee tekk nag, kàddu asamaan ne ma bindal. Ma ne lu may bind? Nee na ñu ne ma wa ufawwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi. Keroog la taalif xasida wajjahtu wajhiya ilal maliki fil ardi was samaai wal muluki. Waaye bul fàtte ne ufawwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi. Yéen ñuy jàngkati xasida yi, xam ngeen ne nangami xasida yu dul jeex Sëñ Tuubaa tënke na ko aaya alxuraan jooju. Mooral am na meneen mbind boo xam ne daf ne widaadi li rabbi man taala anil adad wa hamdi lahu is kaana lii wa huwa zo madad. Ñu ne xasida googu la ci jublu. Lu ci mën a am, xasida gam daal di taalif daal mu ngi ko tënke aayab alxuraan bi wa ufawwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibad. Cheikh Modou Bassir Mbàkke nee na Sëriñ Marouba Gueye moo ko ne keroog ba Sëñ Tuubaa di tàggoog ñoom, ñoom ñëpp taalibe yi ñu taxaw, bato bi di départ di ko yóbbu. Nee na Sëñ Tuubaa ma nga naan leen wa hiya taqlaw la wax. Nee na ba bato bi di départ, Sëñ Tuubaa ma nga naan ayyuhal muriduun irji'u walzimu taa'atallahi faqad awdawtukum man ma awdawtu shay'an wa hasala fihi ma yasu'uni irji'u falan yankasira mimma xalatu shay'an walaw udan. Yéen murid yi, dellu leen te taxoo topp Yàlla. Dénk naa leen koo xam ne musuma koo dénk dara am ca lu ma naqari. Dellu leen te topp Yàlla. Li ma fa bàyyi luy tollu ko bant du damm fii ba ba muy dellu si. Nee na bato bi mi ngi départ bisub gaawu, 2 fan ci weeru rakki gàmmu. Am na conférence boo xam ne bii yàgg na lool, maa ngi ko waxtaan woon, waxtaan woon wu yàggoon lool, loo xam ne ci rajo Dunya laa ko defe woon. Booba sama baax li ma wonoon mooy xasida gi yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim, bi muy dem ci géej gi la ko taalif. Xam nga ne ak xam-xam day dolliku, gëstu yi day màgg. Ginnaaw gi laa am beneen xam-xam bu ma dikkal ne yaa jumlatan taalifu ko bi muy dem ci géej gi, waaye ba muy dem tukki gànnaar la ko taalif, ci ñaareelu tukki bi. Nga xam ne boobu fekk na buur yi li ci ëpp ci saa yi si dañoo ànd ak tubaab yi, waaye won nañ, dañ leen a won ginnaaw. Taalibe yépp waajoon nañ ngir joxe seen bakkan. Gis ngeen bañ ko naan tey moom duñu nangu kenn génnee la réew mi, dañuy dee ba jeex rek. Sëñ Tuubaa ni leen déedéet, man ragaluma ab noon, yaakaaruma ab xarit, sama nos ko mi ngi ci loxol Yàlla, jóg leen sama digganteeg sama borom. Inni lam arju sadiqan walam axaf aduwan wa zimaami bi yadillaahi. Nee ñu ca waajtaay yoonu gànnaar woo ci la taalif yaa jumlatan. Waaye bu mu ci mën a doon, ci tukki yi rek la ko taalif. Yaa jumlatan xad sallasoo bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqina, naatiqina ji xaal la, bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Yéen mbooloo mi xam ne da ngay def Yàlla muy ñett. Xam nga ñu ne wax Yàlla Yàlla la, Insa Yàlla la, Mariama Yàlla. Am ñu ne Yàlla Yàlla la, Insa Yàlla la ak xel mu sell mi. Sëñ Tuubaa ne leen yéen a jël Yàlla. Xam nga ne ñoom ñetti kuréel am nañ, am nañ kuréel bu ñuy tuddee Yaaxoobiya. Maa ngi xaw a faay yeneen ñaari, waaye ñoom nasaraan yi booba ñetti kuréel lañ, amuñ kuréel bu leen ñeent. Def ngeen Yàlla muy ñett. Yàlla moo ne amul doom, amul wayjur. Génnee ngeen ma. Bi ngeen muy génnee, nee ngeen jaamu Yàlla laa, te nee ngeen damay jihaad. Ngeen foog ne damaa yor ay kënu ak i mitrailleur ak i baïonnette. Kenn ku nekk ci yéen añaane ma, dencal ma en bañ ma. Li ngeen wax dëgg la de, jaamu Yàlla dëgg la, liggéeykatub Rasulullaay dëgg la. Li ngeen wax dëgg la de, damay jihaad de, lu dëggoo ngi noonu. Damay jihaad ngir jëmmi Yàlla, waaye nag damay jihaad ci xam-xam de, xam-xam laay jihaate, ragal Yàlla laay jihaate. Inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Jaamu Yàlla dong laay doon, jëwriñu njool Màkka laay doon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seere na li may wax. Wal muhayminu shaahidu. Gis nga sama jaasi ji nga xam ne moom laay dagge loosu ñu def Yàlla mooy ñett, muy ñett, tawxiid laay dagge seeni loos yi. Say fii la si yëfri tulaa man sàllasoo tawxiidoo, maa ngi jaasi juy dagg loos yi ñu def Yàlla mooy ñett. Jan jaasi la? Nee na mooy wéetal Yàlla, Yàlla muy kenn. Toskare ñeel leen, mbas ma leen, yéen ñi def Yàlla muy ñett. Yàlla amul wayjur, amul doom. Uf ma leen, mbas ma leen, yéen ñi def Yàlla muy ñett, bokkaale ko. Te seeni góor de ay aat, du ñu jong, du ñu jublu penku.
Kenn ku nekk ci yéen di ragal di jànkoonteeg man, di jànkoonteeg boroomam. Sama kënu yi nga xam ne ci laay dàkkoo samay noon, aji yare di ko jiitu ju nekk di ci tàqalikoog man, mooy alxuraan. Alxuraan ak aayaam yii mooy kënu gu may dóor ci sama kawi noon. Waaye yoruma kënuy matériel yi ngeen yor yéen. Sama kënu yooyu di aaye alxuraan yooyu ci laay mabbe tabaxi gaa yi ma génnee ci àdduna ak àllaaxira. Ndax Yàlla mi nga xam ne mooy borom alxuraan yooyu, mooy buur bi nga xam ne mooy aji tedd. Aaye alxuraan yooyu ci la sama mucc ci samay noon nekk, ci laay dundali samay guddi. Lu guddi lëndëm lëndëm, alxuraan moo ma koy leeralal. Am naa ku may luñutul de, am naa espion bu may xamal secret yi. Ñu ne ko kan mooy sa espion? Sëñ Tuubaa nee na mooy tasawuf. Ama lasi yatajassasul asraara lii fa tasawufun saafin jalaahu amaajidu. Tasawuf moo may luñutul secret yi, mooy espion bi may xamal secret yi nga xam ne bët mënu koo gis, nopp mënu koo dégg. Gis nga, sëriñ bi nee na bi mu duggee ci bato bi, bato bu fees dell ak i bagage ak i nit. Nee na sama nattu bisub keroog, nattu bu nit masa am, sama nattoo ko gën a diis. Ndax génnee nañ ma sama njaboot, génnee ma samay ñoñ ngir jëmmi Yàlla. Nee na maa ngi jëf ci biir bato ba jëf yoo xam ne waa bato bi yépp ñu ngi ma wër di yéemu ci sama jëf ak samay wax. Bi nga xam ne capitaine bato bi xool na lettre bi gouverneur bind, nee na daf maa mere mer mu metti ba néeg biñ ma dugaloo, benn salle bu ni ci biir bato bi, ma nekk fa ak samay bagage di taalif samay taalif. Nee na dafa daal di santaane ñu génnee ma ci saasi, yóbbu ma fu àll ci biir bato bi, foo xam ne kenn wéttaliwu ma fa, ngelaw léeg lépp di ma fa fekk. Mu santaane ñu génnee samay bagage. Sëñ Tuubaa nee na foofee ñu ma sànni ci biir bato bi, tuma ranke naa fa ne néew buñ gas paxum bàmmeel rob la ca dem wàcc la fa. Nee na ndeke namm nañ ak caay-caay. Nee na ci saasi rek yëguma tinu ma rek seen lu mel na luy naaw wut si ma, fekk na nag la wu ñuy yafal nam béjjën yi xiirtal ko ci sama kaw ngir mu ñëw rek daj ma benn yoon. Nee na ñëpp ñi ngi ci kaw toiture yi bato bi, tiim ma di reetaan, di xàqtaay, di xalaat nan la ma nag wi di def, jàpp ne dana ma dañ. Waaye nee na naag, Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa taaratil baqaru ka anna laa ajniha, nag bi dafa mel na lu amee ay laaf, dafa mel na luy naaw bi may wut si. Waaye nee na suñ borom gàcceel nag wi, daal di yemale mbiram. Am na naar bu ñuy tudde Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Hasan Tiiba, moom la daan junj, moom laa la doon junj léegi ne bind na ab téere ci tukkim géej gi. Moom moo wax ci téereem, nee na bi Sëñ Tuubaa demee gànnaar, biñ ko laajee ana nag wa, daf ne ja'alaha Allaahu min haysu laa yarawnahaa, Yàlla yóbbu na nag wa fu ko bët dootul giseeti. Nag bi daal, Sëñ Tuubaa nee na bi mu ko jógee, nag bi daal jekk na jekk-jekk na mes. Ñu ne Sëñ Tuubaa ana nag wa, mu ne Yàlla làq na ko fu ko bët dul giseeti. Nee na gannaaw li mu njëkk a daj ci tukki bi, ba mu génnee ci néeg bu xasaw boobee ñu ko dugaloon, nee na moom àggee Konaakiri la am benn, foofu la am jëmm joo xam ne ji du tuub mukk. Nee nañ mooy Duudu Ma Mbay. Xam nga Duudu Ma Mbay, Ma Mbay Fara Biram Loo mooy turam dëgg-dëgg. Boo jàngee livre Omar Samb boobu, Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales, da nga fa gis nan la waxee ne mu juddoo, fa mu jànge ak ndombay tànk yi ko tubaab yi mujj jox. Duudu Ma Mbay la fa fekk muy nattu bi njëkk. Nee na Duudu Mbay ne ko jox ma kaamilu alxuraan bi nga yor. Sëñ Tuubaa nee na ma tàllal ko. Nee na jëmm joo xam ne aka royu nasaraan, aka bëggum nasaraan, nee na du tàqalikoog mbugalum Yàlla mukk ak yeddeel. Nee na ma teg ko ca loxoom bu bàkkaaru booba, di xool sama mbir ak moom. Mu ne ku ubbil kaamil bi, tàmbalee jàng. La muy dëng-dëng lépp dafay jàng alxuraan, daa mën a liir alxuraan. Nee na mu tàmbalee jàng bashiril munafiqina bi anna lahum azaban aliman allasina yattaxisuna alkafirina awliya min dunil muminina ayabtaxuna indahumul izza fa inna al izzata lillahi jamian wa qad nuzila alaykum fil kitabi an isa sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha fala taqudu ma'ahum hatta yaxudu fi hadisin xayrihi innakum idan misluhum inna Allaha jaamiul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamian. Banam àgg ci walan yaj'al Allahu lil kafirina alal muminina sabila. Sëñ Tuubaa nee na bi ma tàllalee kaamil bi ma nangu, ma daal di xam ne la njëkk ci aaya yi mu njëkk a jàng yépp Ci kawam lay dellu si. Li mujj ci aay ji lépp sama wàll la.